Bien. Tey moom jàmm laa ko woo, la paix.
Waaw, noonu laa ko waxee it. Am na koo xam ne noonu la ma interpellé ci Jimbori yi, ma ne ko Jimbori borom xol bu rafet la, te bala nga ko doon xam mu toog ak Youssou Ndour day def liggéeyam, après bu wàccee ci plateau bi mu ngi ci leneen. Mais bu leen jàpp ne li muy wax day am fu ñu koy déggee rek.
Non, man xoola gisuma Youssou.
Mu kii.
Mais su ma ko gisoon jàkkaarloog moom, dama naan ko bàyyil nga noppalu. Mais xam nga Youssou.
Ndax li nga waroon def def nga ko.
Déedéet, Youssou dafa am lu ko jàpp ci musique.
Muy lan?
Am lu ko jàpp ci lu bëri. Waxuma waxu politique bi de. Parce que dafa am lu mu yanu loo xam ni moom Youssou Ndour, bëgguma woon dugg foofu boobu ba léegi. Parce que damay wax te nit ñi comprendre lu may wax.
Duñ dégg fi ngay waxee.
Youssou léegi dafa am boobu ba tey, kan la Youssou war a bàyyee affaire yi? Su ko bàyyee affaire yi du daanu.
Waaw, loolu de amagu ko moom.
Ah.
Amagu ko de.
Du rakk, du mag, du xarit, du dëgg. Kon ab cappaacoli la, du dëgg. Ñun xam nañ ni affaire bi da koy yanu ba keroog mu fiy jóge, mais sañu koo teg.
Ndax bu ko tegee rek kenn dootu ko dégg.
Waaw, mais léeg-léeg nit di liggéey dara ba loolu mujjee ko jàpp en otage.
Kon yu mi dañ ko jàpp en otage fi ne.
Ah non, soxla yi so xam nga rek am na yoo xam ne mënuma la ko wax, parce que tey man maay rakk diw ak maay doomi diw ak yooyu yëpp amul solo. Sëñ Fallou ba ko waa ji ñëwee ne ko man maay doomi diw, mu ne ko doomi diw ràkkal la, diwee sama papa, mu ne ko doomi diw ràkkal la, fexeel bay diw.
Moo gën.
Tey jii Youssou Ndour, xoola tey li sës si moom yëpp, jéem na ba sonn pour kenn ku si nekk nga mel ne moom. Am na wala amul? Mais kan mooy Youssou Ndour foofu? Waxal.
Amu fa de.
Ah.
Youssou Ndour benn la fa, benn.
Waaw, man maa la gën a xam ne Youssou Ndour li mu yanu mënu ko teg. Amul ko ku koy téye lit, amul ku attan yan bi, ku mu ko yan da ngay toog. Lu dëgg, parce que tey vraiment jëriñ na fameem, parce que xam nga lu tax ñu bëri tey ci fameem buñ leen xamee grâce à Youssou Ndour. Mais ñoom kese kenn du leen xam, duñ dara.
Déedéet.
Comprendre nga li mu la wax?
Youssou Ndour da ngay dégg moo nekk ca bopp ba.
Waaw, ok, kon marqué na dara, mais tamit ñun ñii lim ñu defal, mais yéene nañ Youssou Ndour noppalu ah.
Waaw, mu
Man laa wax, man Jimbori yéene naa Youssou Ndour noppalu. Xoola, man artiste la, yàgg naa jouer spectacle. Xoola tey nii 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 rek ba ni ma toll, léeg-léeg danga may boo ma joxee spectacle damay gis li ma ciy daj ak ni ma ko daan def, ma xam ni métti na.
Seul artiste boo xam ne boo demee ci YouTube fekk vidéo am def cent et quelques millions vues, moom Youssou Ndour moo ko fi amagum de, te gars yi duñ ko wax lu bari.
Waxa rek.
Donc vraiment chapeau à lui.
Non, mais
ci 7 seconds bi yaakaar naa ci la am vues yu toll noonu.
Mais Aliou, Lu waay yàgg am ci cër, mais moom ak Neneh Série la.
Clip bu doy waar a ngi noonu. Waaw, 7 seconds.
Waaw, ñoom lañ boole woon affaire bi quoi.
Non, way bu garaaw a ngi noonu, way boobu ça daf ma neex quoi, ça me touche au fond du cœur.
Loolu la.
Mais bu ma génnee ci Youssou Ndour, damay dawaat ba ci kër Youssou Ndour ba tey des ci Bouba. Bouba Queen moo génn ci benn vidéo boo xam ne lam ko ca wax, ñu bari dañ ciy faral di tooñ wala sax di ko sikkee waa kër Bouba Ndour, ay nduureen gi, maanaam ay Prince Art, seen label musique bi, télévision Futurs Médias, dañ leen ciy sikk lu bare bare bari, te loolu li muy ñëw dafa bari. Mooy Queen dafa génn expliquer ne Bouba Ndour bi ko Youssou Ndour di yóbbu Bercy, moom Queen neexul woon Bouba, maanaam naqare daf koo naqari. Xam nga lu tax mu wax ko? Nee na man def naa émission TFM, ñëw nañ defal ma émission boo xam ne maquillé wu naa, jël naa sama temps ni jigéen di def lépp, mu def ko, def émission ba pare ñu censuré émission bi ne du jàll. Mu laaj ñu ne ko Bouba Ndour moo ko def. Ay clipam daan na daw TFM, moom Queen Biz mooy wax. Mu ne waaye dafa jékki-jékki clipam yooyu Bouba Ndour moo ñëw ci waa TFM ne leen kii lim fiy jàll bari na, de leen ko wàññi. Muy ñaar. Beneen bi, Queen nee na doon na def sortie albumam, ñëw fay waa TFM xaalisam pour ñu defal ko pub promotion bu albumam, ñu jàllale ko ñaari fan coupé ko. Mu laaj leen ñu ne ko Bouba Ndour moo ne bu mu fi jàllati. Ba tey Queen mooy wax. Beneen bi mu ne fii ma taxaw nii di wax ak yéen, gis ngeen sama maquillage bu rafet nii ma soloo nii ma jekkee nii, dañ maa invité plateau fin na ne fii ci TFM, nee na ci benn ruq lañ ma teg, Ruq boobu fa lañ ma bàyyi ne ma Queen Biz yaay tëj.
Mais vidéo boobu yàgg na de, vidéo bi est-ce que amul 3 ans?
Waa yàgg na. Léegi nag dañoo bëgg ñëw ci vidéo boobu, li ma ci soxla xam naa ko. Nee na foofu lañ ko teg pendant nu mu tuddati ba émission bi jeex tàkk, ne ko yaay tëj émission bi. Léegi nag li fa gars yi di laaj ci vidéo boobu mooy est-ce que du loolu moo tax Queen lu mu jekku rek yàqu ko askanu Nduureen?
Waaw, peut-être loolu mën na nekk, mais vidéo boobu moom yàgg na, yàgg na trop, yàgg na trop.
Waaw, lu yàgg la, mais dañ ne est-ce que loolu dañ ko génne loxarti ko ne kii lii kay est-ce que taxut moom lu mu jekku yàq ko Youssou Ndour, mais foofu Youssou Ndour yoonam nekku fa.
Waaw, Youssou Ndour yoonam nekku fa nag, wax dëgg Yàlla foofu moom Youssou Ndour yoonam nekku fa.
Waaw, man loolu laa wax sànq.
Mais xam nga daal, man daal su ma sañoon, man Queen li ma waxoon rek, sama rakk la. Man su ma sañoon day bàyyi coow. Moom avenir am mu ngi ci kanamam, xale bu ndaw la, demagul fenn. Lu ne mën na ko am ci musique laa la wax. Du ma ko wax gëmal sa bopp parce que xam naa ni gëm na boppam.
Gëm na boppam kay. Queen rek Queen
Barke Serigne Touba. Rafet na, nit ñi am nañu ko bëgg. Du dëgg. Man bu doon man maam damay concentré wu ci li may liggéey, concentré wu samay son, bàyyi yenn détail.
xaw naa rafet,
Fii lu waay def rek boppam.
daa xaw a rafet rek.
Ah,
Ma ne daa xaw a rafet, da nga koy jox ci diw ji, da nga koy jox ci témara bi après mu kii.
amul dafa xaw a dafa rafet. Amul dafa xaw a dafa rafet. Queen Biz dafa rafet.
Waaw, daa xaw a rafet, man maa ko wax daa.
Jigéen dàqu ko. Dafa rafet de. Elle est très belle.
Waaw, daa dafa rafet kay.
Dafa rafet. Mais man bu doon man maay moom, billaay damay concentré wu sama liggéey, bàyyi yenn yi. Fii lu waay def rek boppam. Barke Sëñ Tuubaa, diggante ma Buubu Ndour nag sama yoon nekku ci.
Mais TFM nag loolu ñu leen di waxal noonu ay clip censuré, ay clip yi nii ñu bari dañ koy waxaa ci moom, ay denc albumu jàmbur fii yooyu noonu.
Loolu sama yoon nekku ci, sama yoon nekku ci, sama yoon nekku ci. Wax dëgg Yàlla loolu moom mënuma cee sori ndax sama yoon nekku ci.
Man nag yéen ñii war nañ leen a kii de taaj teesante yéen waa TFM. Ak a pànk Queen Biz mi ngeen gis nii nit ku pànk la, man jaaxal na ma daal. Xam naa Kédougou gi mu dëkk moo tax mu pànk. Jumbori te ñu laa libéré.
Ah non, garaaw.
Non, bàyyi ñu libéré rek nga dem, ñun ñu yeggal ko.
Non, waaw.
Bàyyi ñu libéré nga dem.
Ayca, mais li may wax daal mooy
Acca
Waaw waaw
mënuloo yore télé
waaw,
nga bëgg ci di fayantoo, loolu mënul nekk.
def ko fayantookaay. Ma ni def ko fayantookaay.
Waaw, ba pare xam nga sa xuloo daaw, yaa ngi dégg, buñ ko tegee ci bu ren, sa tontu daaw ba du forox, du dëgg. Parce que bërki démb indi nañ fi kaa la kaawu Aysatu ak Buuba, du dëgg.
Waaw.
Léegi bu kin bis ñëwee waxaat lii, kon nam meloon la bawul rek. Léegi li ko naqari ci Aysatu mooy li paa bi wax, du dëgg.
Waaw.
Kon paa bi, paa Ahmed Khalifa, day mel ni kon li muy wax moom daf ko bëgg a dëggal, du dëgg. Man su fekkoon dama jiite dara, ku bëgg a jàllale nga ñëw, ku bëgg ku gis ni man ci man nga war a wax pour sa affaire jàll, garaawul, ñëwal wax.
Loolu mooy gentleman.
Waaw, mais xam nga wax yu bari, wax yu bari lan mooy problème bi?
Jimbori,
Dafa am ñu seen wax di def effet ak ñoo xam ne seen wax du def effet. Man bu ma doon Buuba bu comprendre woon loolu, yaa ngi dégg, bu mu leen amal effet, yaa ngi dégg. Waaw, loolu kese la daal.
D'accord.
waa jugoon ñu libéré la, demal.
Bu mu leen amal effet comme li nga wax.
Aline, Aline, libéré ko, libéré ko mu dem.
Waaw Jumbori, léegi yow mën nañ laa libérer,
Demal, demal.
Waaw, xaaral ma toog tuuti quoi, mën a
ñun ñu continuer tuuti ah jeexal
Waaw, yal na la Yàlla may wér. Waaw, ñun ñu gérer ko.
sama
kaa boobu.
Fay sa micro bi.
chargeur après kii.
Ak kay mbay. Voilà, léegi dañuy dem ci kaawu accident démb bi.
Tey nag dinaa wéet nag.
Waaw, tey kay topp kaa muy wéet. Voilà, dañuy dem ci accident démb bi, njëkk ci réaction ñi nga xam ne dinañ dugg ci accident bi ak ñi nga xam ne ñoo ko fekkee ak.